Analyse yu am solo yi nga xam ne nag Sa Ndiogou daan na koy amal, nekk ay révélation yu pertinent. Gannaaw ba nu dégloo kii di Pape Djibril Fall, mu daal di wax ne nag kii di Ousmane Sonko maanaam laalewul dara si faluk kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, Yàlla moo ko fal. Waaye moom li mu bëggoon mooy samp ki nga xam ne nag moo di Habib Sy. Mu nekk nag loo xam ne doy na waar lool. Moom Pape Djibril Fall, lu ni mel daal ay révélation la ko jàppee, te nee na ay révélation la. Mu nekk nag réaction bu am solo bi nga xam ne Sa Ndiogou amal na ko si mbir moomee nga xam ne nag daat nay am. Mu mel ni daal Pape Djibril Fall jamono bi dafa mel ni dafa bëgg a tegu si tànk yi féewale ki nga xam ne nag moo di premier ministre Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ndax yile kàddu moom jàpp nañ ne nekkul kàddu yoo xam ne daal dafay gën a rattaxal seen diggante, waaye daal dafay gën a bëgg daal féewaloo am ñoom ñaar seen diggante. Mu nekk nag loo xam ne doy na waar lool. Moo ngi ñoon du ñàkk dinañ si ñëwaat si yeneen vidéo ak ay révélation yoo xam ne des na ko si amal. Waaye nag lu doy waar li nga xam ne nag amoon na bokk si parti Pastef, ñi nga xam ne nag ñoo nekk woon fële sa Mbàkke, ginnaaw soog bi nga xam ne nag amaloon nañ ko ba am ko si ñàkkoon bakkanam, ndaw li amee woon gaañu gaañu si boobee soog nag, moom Pastef Mbàkke mujj na ñàkk li nga xam ne nag moo di bakkanam. Nekk nag loo xam ne yéeme na lool. Ñu ko ñaanal suñu Boroom subhaanahu wa taala mu yërëm ko te jéggal ko, xaare ko àjjanay firdawsi.